Mboɗo manta mboɗo jaara Cheikhana Umar, goro ko Fuutanke Tooro woni Umar. Mboɗo manta mboɗo jaara Cheikhana Umar.
Asalaamaaleykum ami téléspectateur Xalwaar TV, fu ngeen waay mun na nekk, nuyu nañ leen, ziyaare nañ leen. Tey nag gis ngeen fii ñu nekk nii moo di marché dimanche, di marché bu mag fii ci Pikine, di luuma aussi bu jiitu ci luuma yi. Tey nag ñu ñëw fii waxtaan ak askan bi li nga xamante ne moo lëmbe réew bi di Covid 19, di xool nag askan bi nan lañ ko dundee, su dee ñu ngi def mesure barrière yi ñu wax, protection yi ñu wax ci jëlu masque yi aussi, ndax ñu ngi koy def. Maa ngi jàkkaarloog benn soxna si nga xamante ne dama ko fekk fii ci place bi muy jënd. Macha Allah, soxna si, naa def?
Maa ngi fi rek.
Ah, soxna si, dama la gis ngay taxaw ci place bi di jënd te gisuma nga takk masque, lan moo waral lool?
Masque baa ngi sama saak, fàtte rek.
Waaw, tey tolluwaayu feebar bi ñun ñëpp ko déggandoo, lan ngay ñaax askan bi ba ñu mën a moytu feebar bi mu génn ci suñu réew?
Ah, ñu moytu rek, ñu moytu rek moo gën. Waaw, fu ñuy génn takk masque, moytu tam dajaloo bi. Waaw, loolu la.
Waaw, comme moom li mu wax am na solo, nañu moytu dajaloo bi, di takk masque. Du ma la bàyyi nag, faw ma may la masque boo takk léegi léegi léegi. Ah, lii waa Xalwaar TV ñoo la ko may. Waa Xalwaar TV ñoo la ko may, ñoom it dañuy jàpp ci combat bi, ngeen takk masque yi rek. Ah, ndax tamit feebar bi dafa law ci suñu réew te kenn xamul fu muy yem. Nañ ñaan Yàlla rek, suñu borom yi nga xamante ne moom la ñuy ñaan mu ñuy may feebar bi gaaw fi jóge. Di ñaaxaat askan bi rek nañu gën a moytu. Merci soxna si, merci. Kon Saliou, ba léegi rek dañuy xool gars yi nu ñuy dundee Covid bi, ndax xam naa ne moom fii marché sa dimanche gars yi dañuy dugg di génn, nit ñee ngi ñëw. Mais bu leen daw caméra bi, ñëw leen, ñëw leen ñu waxtaan. Salaamaaleykum. Mais man yéen laa doon wër, yéen yëpp, yéen dong laa leen wër. Ça va, na nga def? Mais an sa masque yow?
Non, ñun moom wax dëgg Yàlla ñun dañoo wàcc nii quoi, mais maa ngi masque nag, masque yaa ngi nii.
Non, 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 garaawul.
Non, dama lay woon rek, xamuñu nañuy fagaru. Lii yëpp ay masque la, ay masque gis nga. Waaw, kon xam nañu ak masque. Waaw. Feebar bi nag moom dafa nekk loo xam ne day rey. Tomb day animaux, parce que ñii boo leen xoolee gis nga kii may am masque am, kii may am masque am, mais ñun moom duñ gëmuñu ko 100% quoi. Fii nag la, fii laa ko waxee de. Waaw, gëmuñu.
Lan moo tax?
Ah, parce que amul sama mbokk bu ko am, gisuma kenn ku ko am, rayagu fi kenn.
Mais ñu ngi naan feebar baa ngi rey, mu ngi yokku, te yow nga ne gëmoo ko, foo ko teg?
Mais et puis sax lii rajo la wala télé? Ah, ok. Waaw, feebar bi moom gëm nañ ko, waaw, gëm nañ ko moom, gëm nañ ko tuuti rek. Xam nga lu ma la, mais man moom gëm naa ko moom. Ok, masalaam.
Taxawal, taxawal, ma may la masque. Taxawal, taxawal, taxawal. Yow il faut ma décorer la ak masque. Taxawal. Waa Xalwaar TV ñoo la ko may. Xalwaar, Xalwaar TV, Xalwaar. Eh boy, kaay leen yéen, yéen kaay leen, yéen kaay leen, yéen ñaar ñëpp kaay leen. Eh, kaay leen, kaay leen. Yow an sa masque, an sa masque? Lan moo tax yoroo masque?
Ah, man yoruma masque, sama masque mu ngi suñu kër, dama ko faa fàtte.
Léegi yow sa masque mu ngi seen kër te yaa ngi dox ci mbedd bi te dégg nga tolluwaay feebar.
Non, dara, dama xaa fàtte rek, ma ko fàtteloon dama koy indaale.
Yaa ngi jàng école?
Non, non, man damay liggéey.
Ngay liggéey, sooy liggéey di nga takk masque?
Waaw, damay takk masque moom. Waaw.
Léegi naa la may benn masque, di nga ko takk. Takkal ma gis, da ngay takk ma gis. Takkal ma gis, Xalwaar TV moo la ko may.
Waaw, merci waay.
Da ngay ne merci waa Xalwaar TV.
Merci waa xaw xarwa Xarwa TV. Merci waa Xarwa TV.
Ok, takkal sa masque.
Modou Moukhtar Diop.
Matar Diop, yow da nga ma saf nag, Modou Matar Diop, macha Allah. Ah, Modou Matar, tey nga nekk ci luuma bi nga xamante ne tey mooy marché dimanche, te ñu xam ne bokk na ci luuma yi gën a màgg ci Sénégal, wala ñu jiitu sax ci Sénégal laay wax. Tey tolluwaay feebar bi fi mu toll, ah, yéen ñii di jaay, nan ngeen dundee feebar bi, nan ngeen dundee feebar bi ak seen i client?
Sonn rek di takki masque.
Mais yow gisuma la nga takk masque.
Masque baa ngi ni sama poche, xaaral ma génn ko, gis nga ko nii, xaaral ma takk ko nga gis. Damaa sonn, damaa takk ba sonn. Waaw, client yi buñ dikkee, boo saqatee sax ñu lay daw, boo tisoolee ñuy arrière. Bal baa ngi nii, gis nga bal bi nii, gis nga ko, jarul. Boo daggee doo mën a jaay. Ah, dëkk bi amul xaalis, kenn nangur génn, feer bi sonnal ñu, wax dëgg Yàlla sonn nañ moom.
Lan ngeen xaar ci nguur bi ñu jàppale?
Xanaa mu jàppale ñu rek te Yàlla tax, di ñu jox ay masque, di ñu may battement tuuti nag, ndax am na ci yoon nit boo ko tegee day daal di métti ci moom.
Côté impôt li ngeen di fay day
Waaw, dafay métti ak sa transport ak sa wàllu emploi, te marché léegi doxut. Maa ngi dagg suba ba tey nii, bal yaa ngi nii, dara doxut, ñu ngi toog. Wax dëgg Yàlla, affaire bi moom métti na moom. Xanaa di ñaan Yàlla feer bu jógee fi rek, yal na ko fi Yàlla jëlale, barke Seydina Muhammad.
Amin, amin, amin. Kon nag Xalwaar TV moo la dolli beneen masque, muy ñaar yi nga yor, nga yokk ceeg bi nga yor. Ah, ñi ñaan Yàlla feebar bi jóge fi rek, Yàlla saafaraal lépp lépp lépp, Yàlla saafaraal lépp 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 ba feebar bi jóge fi. Ah, kon takkal bii, takkal bi la Xalwaar jox.
Moom laay takk, sonn noonu torop, billaay, yal na fi jógee. Amiin yaa rabbi. Ok, merci, jërë ngeen jëf.
Merci. Sëñ bi, naa def? Tur bi naka la?
Libaas Samb.
Samb. Libaas, dama la fekk nga sañse lu nice, toog fii te takkoo masque, lan moo tax?
Non, xam nga rek feebar bi moom, ñii dañ koo gëm, ñii gëmuñu ko. Te man mii sax ci ñu ko gëmul laa bokk, moo tax takkuma masque quoi, loolu.
Kon gëmoo feebar bi nii?
Gëmuma ko de.
Libaas, yow dëgër nga fit de.
Gëmuma ko ndax damaa gisul kenn Pikine fii ba léegi cas ñu ne ma am na benn cas mu ngi dëkk fii wala fii. Xam nga feebar sax corona wala yenn feebar yi, sida wala genre yooyu noonu, di nga xam ne kii corona na. Xam nga Pikine daa xat, bu ko kenn amee rek ku doo kut di nga xam ne kii am na ko. Mais ñun dëkk fii mënuñoo gis kenn ku ni kii am na coronavirus.
Ah, kon yal na leen umpu daal.
Waaw, yal na ñu umpu daal ñun Pikine, waaw, waa Pikine Est.
Mais nag nañu yokk nag mesure barrières yi, moytu.
Waaw, ñun dañoo amul ay maire yu ñu jàppale quoi, ku ci mel ne genre ñoom Isaaka sax, waaw, moom dina def yenn yi ay moyens pour jox gars yi takk ay masque, ñii ñu set setal, mais ñeneen ñi daal ñun gisuñu suñu bopp seen nguur fii.
Léegi yow, en tant que jeune nga nekk ci mu décembre te gars yi interdire ay yëngu-yëngal ak yooyu, nan nga ko sentir ak nan nga ko dundee?
Non, man sama liggéey sax daa taxaw, man mi sax sama liggéey daa taxaw, ndax instant yi daan na fekk ma yor xaalis bari, mais instant yoruma dara, te maa ngi nii damaa kale, te décembre bi am naa doom, war na fekk ñu jëndal ko ay affaire, ay cadeau, ay affaire Noël bi, jox mère bi ay ginaar mu togg ñu feet, mais instant yi liggéey amul, xaalis amul. Ñun jeunes yi instant yi dañoo toog rek, pari foot bi la ñuy jàpp, bu baaxee ñu dawal, bu baaxul ñu toog. Te pari foot xam nga nekkul lu gënal nit ñi, mais ñàkk pexe rek moo tax gars yi di jouer pari foot, waaw.
Kon yal na nga gagné ci pari foot bi.
Ah, amin. Yow it liggéey bi Yàlla def la nga dem ba ci kanam a kanam, ndax suñu boy mooy def te am na talent ba bëgg na ko, xam nga, Yàlla dimbale ko mu dem ba ci kanam a kanam, waaw, ndax boy bu
baax. Yow il faut ma may la masque. Il faut ma may la masque. Kon merci. Mais jaaykatu pari foot bi moom gisuma mu takk masque te gars yi dañuy dugg. Lan moo waral lool? Salaamaaleykum. Lan moo waral takkoo masque te gars yi dañuy dugg di jënd si?
Ah, man moom bu dee maa moom sama bopp moom gëwuma feebar bi moom.
Gëmoo feebar Mais feebar bi am na.
bi? Non. Waaye man xam na problème bi, man ñi ma xam daa bari. Te ku nekk laay accueillir fii. Gisuma ku ma xam, ku ko xam, ku mu xam, ku feebar.
Ki nga xam, ku mu xam.
Boo ko takkalee, maanaam Pikine dafa xat. Musoo dégg man ma dox ba ne kii ko ñoom kii may àndal xaritam moom xam na ku corona. Waxuma amul, waxuma am na. Ndax maanaam nit mi ngi lay téye corona, mais man pour man changement climat bi ñëpp la koy def. Man sama sac tablette paracétamol moo si am, c'est parce que climat bi day changé. Mais corona bi boo bëggee dégg-dëgg rek, maanaam ñun buñ naxul suñ bopp rek, maanaam ñun màggal gi moo firndeel lépp. Màggal gi li fay nekk du nekk sax màkk. Te biñ fa jógee ba léegi kenn coronavirus.
Mais tey ñu nekk ci mois de décembre, te xam na ne su décembre jotee xale yi dañuy bokk di ci fête yi, ah, yëngu-yëngal day am ci dëkk bi, te tey ñu commencé interdire yenn activités yu bëri yi nga xamante ne day bokk boole ay nit. Yow nan nga ko dundee?
Man du na laa koy dundee mooy man moom lenn nañ la xañ lépp ba mu des cant gi, ndax man Pa Saliou mi nga àndal sa caméraman xam na ma, man comédien laa, man damay yëngu si ay vidéo, ay affaire comédien, xam nga, théâtre, affaire yooyu noonu. Mais man si cant gi laa gën a far. Lépp lu ñuy téy daal, maanaam nañ xam ne nañ sóoraale tamit njaago yi, ndax ñoom tamit seen fête amul benn yëngu-yëngu buñ def. État bi na bàyyi xel loolu daal, te bu leen naree xañ décembre bi rek day xaw a metti si ñoom. Loolu am na solo trop trop, nañ leen sóoraale, ndax ñoom tamit si peuple lañ bokk, ndax ku si nekk am nga xaritu njaago. Te waaw, te ñun ñëpp benn lañ, ndax fan yee weesu rek ñoom ñoo demoon armeer Yoff di ko defar. Kon nga war a xam ne maanaam ñun ñëpp benn lañ, dañoo bokkul kiñ gëm rek. Nañ leen bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax.
Merci sama càmmiñ, merci, jërëjëf. Il faut ma may la masque, Xalwaar TV moo la ko jox.
Ah, nga jàpp ci. Mais fekk naa fi keneen moom it il faut que ma jàpp ci combat bi, may ko masque am. Ok, mais kon nag Saliou, ba léegi maa ngi jàkkaarloog sama benn copain, ah, sëñ bi, naa def?
Ça va, soxna si, ça va.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
Mais dama la gis nii takkoo masque, lan moo tax?
Ah, fàtte rek.
Fàtte?
Waaw.
Ah, mais yow xanaa yëgoo tolluwaay feebar bi?
Lu yëg naa ko, mais fàtte day am, xel day fatu yenn saa yi.
Ah, waaw, waaw, waaw. Mais yow lan ngay ñaax ñi nga xamante ne dañuy dox duñ takk masque, duñu moytu feebar bi, yow lan nga ciy wax?
Ah, loolu moom wóorul moom, képp ku koy def tamit yaa ngi ci erreur. Te man moom damaa fàtte sama bos moom, wax dëgg Yàlla.
Mais bokkoo ci ñi naan gëmuñu feebar?
Non, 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 déedéet. Feebar am na, mais xam nga rek ñàkk pexe quoi. Yenn saa yi situation dalay jàpp ba yu bëri, maanaam doo ko kii quoi. Waaw, doo ko tal, mais feebar moom am na moom.
Mais yéen jeunesse yi nga xamante ne tey da ngeen a toll ci fo, tey mois de décembre bi nga xamante ne dañoo ne kenn yëngu-yëngal dañ koy interdit, yéen nan ngeen ko dundee?
Ah, métti na trop, mais nañ ko gérer rek te xam ni tamit lu mënul ñàkk rek la. Waaw, nañ ko bàyyi mu jàll, xëy na affaire yi bu yëf yi jàllee dina passé quoi. Après yeneen at yi ñëw mooy dàq. Waaw, man de jàppee ma ko dara. Événement yi ñu fi téye yëpp, yooyu moo gën a métti foofu ay 31 décembre. Kenn ku ne sa kër mu nga faa féetee sa 31 te du kii daal, du am benn problème.
Waaw. Kon yow balaa ñoo dem ma may la masque, mais bii bu ko fàtte, ah. Xalwaar TV moo la ko may. Bu ko fàtte. Xalwaar TV moo la ko jox.
Ok, merci.
Looy wax ci Xalwaar TV?
Waaw, xam nga xanaa di leen ñaanal rek Yàlla jëmal leen kanam. Fi ngeen séntu affaire yi mu gën a mu wees foofu quoi. Xam nga la. Waaw, maanaam fu leen ko séntu rek mu gën a wees foofu. Waaw, loolu rek.
Kon nag ñu ngi lay jaajëfal, merci. Waaw, merci sëñ bi. Waa Xalwaar TV ñu ngi lay jaajëfal.
Ñu am lu ñu fàtte lu am solo lu ñu bëggoon yokk.
Yow waxal lu la neex.
Mooy Pikine dañoo manqué instant yi ay terrain yu ñu entraîné ak yu ñu fubalee. Pikine amuñu benn terrain, terrain yëpp jaay nañ ko. Lu ñu war a fubalee gars yi jël ko jaay, amuñu dara. Ba pare ñun ay géwal lañu, ñu aaye ñu ay soirée, aaye ñu ay dem ay cosaan, aaye ñu lépp. Te ñun géwal yi, Macky Sall, géwal yi mere nañ ko lool, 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 lool. Te xam ne ñun Pikine fii nii dañoo aaye suñu lu bëri, xéwal gi ñu doon dem di tëgg ay soirée di ci amatul, lépp tëj nañ ko. Te amuñu corona bi, mënuñu firndeel dara loo xam ne am na fii nii. Mu tëj suñu lépp. Ma bëgg nag mu jàpp ci, xam nga rek, ubbi gars yi boîte yi, gars yi dugg ci fecc am xaalis, ndax ñun ay géwal lañu, moo ñu may xaalis. Waaw. Terrain yi tamit mu joxaan ñu ko, gars yi di football, entraîné. Pikine xale yi dañuy soxla sport, defar seen yaram yi, mais amuñu dara, lépp lañ tëj. Terrain moom duñ football, bu ñuy football Guédiawaye la ñuy dem wala ñu dem ba Malika di football, te loolu du yoon. Te ñu am ay maire fii, am ay autorité, ñu xam ko, tëgg seen tànk toog, ñoom seen intérêt rek, seen intérêt rek lañ moo leen fi tax a toog. Wasalaam.
Waaw, mais yow loolu nga wax ni autorités yi dinañ ci jot, ndax ne Xalwaar TV télé askan bi la, te dëgg Yàlla, ndaw moom ak bànneexu ñoo ànd, ndax soo ko xañee fu mu doon fowee, xañ nga ko lépp. Soo ko xañee fu mu doon dem di féete, di fet, di wéttali xolam, xañ nga ko lépp. Kon defe naa ne autorités yi nga xamante ne ñoo nekk Pikine dinañ ci jot. Président bi nga xamante ne moom aussi tudd nga ko ci, dina ci jot. Su ko jotul it, ñeneen ñi ko jege dinañ ci jot. Mais tey ñu seetlu fay Pikine dafa bëri ay ndaw. Te tey ndaw ñi nga xamante ne tey ñu ngi fii, est-ce que xëyu ndaw ñi aussi am na ci loo xamante ne ñoom autorités yi ñu ngi ciy yëngatu? Parce que immigré clandestin yi bëri na, yow lan nga ciy wax?
Non, loolu moom li ma ciy wax mooy ñàkk ay moyens moo tax gars yi di ko def. Ndax Pikine fii bari na jeunes yoo xam ne buñ ko gisee def ko. Ñu bëri nag fii ñoo xam buñ ko gisee dugg ci, mais nekkul lu baax wala nekkul lu gën. Mais am ñoo xam ne dañuy toog ak seen yaay pour ñu am lu ñu leen jox 500 pour ñu lekk ko sax day doon problème si ñoom, ndax liggéey bi ñu ko doon def tëj nañ ko. Te dañ fi doon wax ay DER, ay projet yu am solo, ay DER, ay ANPEJ, affaire yooyu noonu. Te projet yi gisuñu si dara, dañ ko doon dégg rek. Bu ñëwee nax ñu ni ñu dinañ leen ci bindal, jox ko seen i mbokk, ñi leen gën a jege ci maire bi wala ñi leen gën a jege ci président. Ñeneen ñi jeunes yi amuñu ci dara. Waaw, te loolu du yoon, ndax Pikine 16 communes la, te ñëpp a votel Macky Sall. Pikine amul ñu bàyyi Macky Sall. Kon Macky Sall, maire yi ko fi nekkal fii war nañoo gestu Pikine bu baax a baax a baax. Maire yi def kii ak kii wala ñii ak ñii, loolu du yoon. Waaw, loolu laa ciy yokkaat.
Merci sama càmmiñ, merci. Defe naa maire Pikine dina ko dégg. Message bi fort na loolu ci goney Pikine. Kon nag yal nañu Yàlla defal jàmm rek, feebar bi gaaw fi jóg, activité yëpp yëngatuwaat, ku nekk dellu ca la nga newoon. Kon nag Sali, ba léegi dañuy doxantu rek xool mbedd bi ak gaa yi ak marché bi, luuma bi, gaa yi dugg ga génn bi niñ ko dundee. Ndax tamit fii mooy Xalwaar TV di télé askan bi. Kon noonu laa koy tënkee tuuti ci pël, ndax tamit ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan Xalwaar TV te dégg pël te nekk fu ne ci waay àdduna bi. Kono noon banndiraaɓe yeeɓooɓe Halwar TV, on njii hannde e ngarɗen ɗo ko marché dimanche gonɗo ɗo e Pikine, mo ngannduɗaa marché o ene jeyaa e marché ji ɓurɗi mawnude E ɗo e Pikine, walla mbiyanmi ni ɗo e Sénégal. Marché dimanche en njii no wayi gila ko ɓooyi e marché o ene waɗa fonctionné. Hannde en ngari ɗo ngam yewtidde e banndiraaɓe ko faati e COVID 19. En njii, en mantiima heewɓe kaɓɓaani masque uji mumen, heewɓe kadi mbii ko ngam njaɓaani rafi o ene woodi. Wadde noon haa jooni banndiraaɓe, eɗen e Halwar TV, en ndewat tan, en cuwa haa ɓooya ma en jokku e reportage men. Assalamu aleykum.
Maaleykum salaam, soxna si.
Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Da nga ñëw taxaw nicement di filmer, gisuma sa masque, gisuma sa dara, lan moo tax?
Ba rien, sama masque dama ko fàtte sama gàlle ba may génn.
Mais yow étudiant?
Non, non.
Ah ok, da nga tubaabe quoi.
Waaw, noonu la demee nag fii Pikine.
Mais xale yi Pikine dañoo am caaj.
Waaw, noonu la, xale yi Pikine moom noonu lañ mel, waaw, xam nga.
Mais sama doom Pikine la yaroo ah.
Boo ko andee ñu yar ko, teete ko bu baax a baax.
Mais mon frère, tey ngeen dégg Covid 19 bi ni mu dellu si waatee, ñu yaakaaroon na jeex na, malheureusement jeexul. Tey ñuy ñaaxaat askan bi nañu takk masque, nañu yokk mesure barrières yi. Yow nan nga ko dundee?
Ba def liñ ñu wax, xam nga, bu fekkee ni feebar bi amoon na, ñu dem ba mu wàññeeku, après mu ñëwaat aussi tamit, bu ñu digalee gestes yi, mesure barrières yi, dañ ko war a def, parce que loolu mooy li ñuy aar, mooy aar suñu njaboot, aar waa dëkk bi, xam nga. Ba tey jii nii muñ ñoo dimbali, Yàlla dimbali ñu, mu wàññeekuwaat bu baax, parce que loolu mooy suñu mbébét.
Suñu mbébét. Tey nag mu toll ci mois de décembre, ñu xam ne ku ne décembre ne fête, ku ne décembre xam ne ne xale yu jigéen ñi, seen génération bi, dañuy bànneexu, ñu nar a tëj porte yëpp, ñu ne amatul benn yëngu-yëngu. Yow en tant que jeune, nan nga ko dundee?
Ay at a ngi nii si ginnaaw, chaque année dañuy feetu, chaque at bu jot dañuy feetu. Normalement kenn duñu ko tere, parce que buñ ñu teree feet rek am na lu tax. Lan moo tax? Mbas mi moo tax. Kon dañ koy muñ, d'accord ko, nangu ko, Yàlla may ñu ci ba ñu génn ci jafe-jafe yi ñu nekk. Buñ ci génnee, année prochaine dañuy feetu, loolu du dara. Man maa leen dàq feetu foofu, metti na ma trop, mais munuñ ci dara. Waaw, dañ koy
Kon nag waa Halwar TV ñu ngi lay jaajëfal, may la benn masque nga takk, takkal.
Jëf waay, kontaan naa ci yéen trop.
Ok. Kon nag nii lañ koy defee saa su ne ak Halwar TV. Saliou, am na ku nekk sa wet, moom nee na dafa jàng Alxuraan. Dama bëgg mu ñëw fii taril ma aaya Alxuraan yi mu jàng, ma may ko masque. Loolu rek laa bëgg. Ñëwal nga taril ma.
Oui, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw nuyee ñëpp, di si nuyu waa Xelwaar TV, di sant ñëpp. Xam nga li ngeen def ni gars yi rafetlu nañ ko quoi, parce que moom natt moom bu ñëwee gars yi dañ koy nango. Si ni ñu koy nango mooy parce que suñ borom ba mu yónnee si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu dal si ay ndogal. Si yonente bi daf ko ne ko waaw, mu ànd ak saxaaba yi, ñu ne ko dëkk bi ngay dem dafa bëri, mais daf leen aar ba pare mu soog a dem fi muy dem. Gars yi loolu, gars yi dañ si liggéey, sant ñëpp, di si gërëm ñëpp. Gis kilifa yi ni ñu si taxaw, kilifa diine yi ak kilifa aada yeeg ñëpp, gis nañ ni taxawaay bu nice. Xam nga Macky Sall tamit gis nañ liggéeyam ak ministre bu yore wàllu santé, xam nga Abdoulaye Diouf Sarr, xam nga ñëpp ñu ngi leen félicité. Mais instant jamono ñu toll, danoo toll si weer boo xam ne lii di weeru bisu samedi ak bisu ak weeru décembre, ñaari jours yooyu ak weer boobu, weer yi jara ñaanal la. Xam nga lu tax? Parce que ku siy def lu bon la ne si nga koy tàmm. Xam nga tamit war nañoo xoolaat loolu quoi, ak fookaay te ñu suuraale tamit suñu mbokk chrétien, parce que ñun Tabaski nañ, Korité nañ, màggal nañ, def nañ def, mais chrétien te war nañ leen sóoraale seen fête, bàyyi leen xel. Bu fekkee benn temps le 24 ak le 25 sax, ma leen ko ba 2 jours wala 3 jours, waaw, ñu may leen ko. Xam nga ñu continuer seen liggéey, ñu soog a ñun tamit après bu ko defee ñoom ñu ko maam nguur gi defaat liggéeyam. Waaw, noonu leen ko gisee daal. Mais loolu noonu dañ si ànd ak ndogal, parce que Yàlla bu bi dogal rek dañ si ànd ak moom, gëm ko, parce que suñu borom nee na allahu min say in inna antuma ila fil dalalin kabiru. Xam nga loolu loo maam nee na man maay buur, maay teg ndogal doomu aadama lu ne. Kon loolu dañ koy nangu. Buñ ko si liñ koy nangoo mooy aay boobu boo ko jàngee rek war nga nangu loolu. Waaw, parce que ndogal moom waxuma la corona, mais suñu borom bu ko defee léegi àdduna bi lépp mu def ko dóow, te da nga ko koy gëmal, parce que moo ne sàkk, moo sàkk àdduna, moo ko tabax. Waaw, noonu lañ ko gisee rek.
Macha Allah, macha Allah, message bi fort na. Non, yow da duñ tàggoo te mayuma la masque. Yow il faut ma may la masque. Macha Allah, macha Allah, message bi leer na, fort na. Ah, te yombul ci ndaw, ah, yombul ci ndaw taxaw di free di wax li Yàlla santaane ak digle borom bi, suñu si digle borom bi. Kon nag dañ lay ñaanal Yàlla rek fan yu gudd, Ndax tamit sa yàgg fi am na solo lool lool lool. Kon nag ñuy ñaan Yàlla rek, Yàlla dàqal ñu feebar bi mu jóge fi. Feebar bi nga xamante ne tey lëmbee na àdduna bi yëpp, ñaan Yàlla rek feebar bi génn gaaw jóge Sénégal, activité yëpp mun a ñëw. Mais nag maa ngi jàkkaarloog benn grande dame buy ñëw, Saliou. Dama jàkkaarloog benn grande dame te nee nañ ma Halpulaar la, te neɗɗo ko bandum Halpulaar la. Bandam, no mbaɗɗa? Aɗa selli? Mawɗum. Xam nga en général nag ñun Halpulaar yi, soo leen gisee ku yanj macha Allah rek Halpulaar lay doon. Bandam, Halwar TV arno yewtidde e mon e COVID 19 o. En njii waɗino ha yimɓe cikki yeehi arti kadi. An en tant que maman de famille walla debbo, holno nguurduɗa ɗum?
Ah, min nguurdi tan ni. Yimɓe wi ne woodi, mais woodaani. Mais ne woodi. Ne waɗi yimɓe wi woodaani, mais ne woodi. Min nguurdi tan, so min njalta, min kabba masque uji amen. Min ndendirat tan no ala wawi min tan, Pulaar o kadi laaɓat no feewi.
Wa fat mi hokkuma masque kaɓɓa. Eyyi, ɓeydo ɗon rentade. Eyyi, joni dernier message mo tottata bandiraɓe rek.
Ah, yo min dentu tan, yo yimɓe rentu tan. Comme ko rafi tan Allah addi, yo Allah ittu ɗum tan dow jam. Ɗum tan mbiyami bandiraɓe amen ɓe fof.
Halwar TV hokkuma masque o.
Eyyi, ɓe jarama.
Allah jarama, a jarama bandam. Ko ni tan woni émission ji meɗen Halwar TV, ko yimɓe foof ndendi poti e Halwar TV. Ɗemgal foof bawngal arde ɗo henne mamin kalde e muɗum. Ko fati tan hande e COVID 19 o. Annen amin mbima merci, jarama, merci no fewi. Ok, kon nag Saliou, ba léegi rek dañuy continuer. Kay.
Wóor na Yàlla, li may wax du affaire politique de. Feebar bi, il faut que Macky Sall jóge fi, feebar bi dem. Tant que nag Macky Sall jógewu fi, du dem. Wóor na Yàlla ak yonante bi.
Feebar bi lan moo ko boole ak Macky Sall?
Feebar bi politique la, affaire bi affaire politique am na moom, kenn du werante ne amul, am na, am na, mais ñoom nin koy doxale ak ni yeneen réew yi nin koy doxale du benn, du benn. Ñoom dañ si dublang dugal ay njublang pur, lañ si dugal njublang pur, te 100% ay njublang lañu, surtout Macky Sall moom si boppam, moom si boppam.
Kon papa, Halwar moo la may masque.
Ah, may ma masque.
Halwar TV moo la jox benn masque.
Waaw.
Ah.
Waa lan nga wax TV? Halwar. Kii bi la télévision kii. Halwar, ah waaw kay, boobu kay waaw.
Tonton, Halwar TV moo la jagleel benn masque. Ah, ngeen ñaanal waa Halwar rek, ñoom it ñu jàpp ci combat bi rek. Ah, ñu ñaan Yàlla pandémie bi jóge fi rek.
Waaw, affaire bi man de feebar bi, xam nga la ma la fi waxan ci bee passé ba tey moom laa ci wax, parce que ñun wax dëgg ay mag lañu, feebar yu bari fekk nañu fi, te feebar yi ñu fi fekk yëpp am na garab, mais feebar bu amul garab, mais naka lañ koy mën a fajee?
Mais ñàkk yaa ngi ñëw.
Ah.
Ñàkk yi ñu wax.
Ñàkk yi kat kenn ñàkkoogul. Américains yi nga xam ne ci ñoom la départ ak chinois yi kat nee nañu président bi suba lay soog a commencé ñàkku. Macron nga ne ma nga tëdd ne alors dafa kodi génne nañ ko l'Élysée. Xam nga loolu kon alors yooyu ay affaire yi tappale la ñu waxoon, parce que même Donald Trump moo waxoon na ne ci biir campagne am dafa Covid. Feebar bi ñuy américains yi muy chinois yi, te américains yi ñoo ko jiite muy Donald Trump, yàq économie gu mondial bi donc la ko jëlee. Réew yi nga xam ne ay néew ji doole lañu, waruñu ci dugg, buñ ci bokk, nañu dem liggéey, bàyyi nit ñu dem liggéey. Feebar yàgg na ak doomu aadama, te feebar boo xam ne amul garab kooku du feebar. Loolu nañ ko xam. Te ñun sunu réew yi africains yi, ñoom tubaab yi dañ leen a yóbbaale, yóbbu leen ci loo xamee ne nii mënuñu ko, surtout Macky Sall. Difficile économique bi ñu nekkee looloo ko ci dugal, colique bi mu dugg moo ko ci dugal, te alors mënu ko. Nanu bàyyi nu liggéey. Waaw, bu ñu liggéeyee am lu ñu dundee, am lu ñu suturloo. Ku feebar mën nañoo wut ay garab faj la. Li ñuy wax, li ñuy tuddee colique, yomb naa faj. Xobi niimaa yi rek mën nañ cee faj. Xobi niimaa yii mën na koo faj.
Mais docteur yi lan moo tax ñëwuñu xool ko?
Parce que docteur yi ñoom seen bopp ci ñoom lañ njëkk a jaar. Ci docteur yi lañ njëkk a jaar, jaar ci yéen. Yéen ñi nga xam ne yéen a war a véhiculer information bi. Nañ leen ne tiital leen nit ñi. Ngeen di wane ay image yoo xam ne nii mooy c'est yoo xam ne lii dafa xaj ci dënnum nit. Ak microbe kos bi bu ko génnee itam xajul ci dënnum nit. Ah, xajul ci bakkani nit. Doomu aadama soj lay judduwaale. Doomu aadama même boo dee accidenté sax, bala ngaa dee sax ruug di dem da nga soj. Kon te ñoom noonu loolu lañ ñu ko waxee.
Kon kañ loolu moo mën a nekk, te soj kañ dañ koy faj. Soj dañ koy faj. Ak feebar bu mën a am dañ koy faj. Kon nañu bàyyi nit ñu liggéey, ku feebar ñu faj la. Boo mënee faju, faju, boo mënta, boo mënee dem hôpital, hôpital ñu faj la. Parce que chiffres yi ñuy joxe sax moo jëkk a nekk chiffres yu jaar yoon. Keroog maa ngi xool ci internetu France 24, ma gis France nekk ci 307, ah, Sénégal nekk ci 355 décès. Te fukki Sénégal mooy benn France. Kon ñun naka la ñu mën a ëppee France de? Kon ñun ñoo ngi dee comme weñ. Est-ce que loolu yéenu na mën a? Alors, qu'est-ce qu'on va faire? Man daal li ma leen di wax, te bu fekkee ne da ngeen ko passé mu jàll, même bu doon ni débat la, bu ngeen ma invité dinaa ñëw, dinaa toog, lii ma wax fii dinaa ko waxaat. Na Macky Sall bàyyi nit ñi, les mesures barrières nañ ko jël sànni ko fële. Mais fii nii France nee nañu dañuy Noëlu. Te fii nii ñoom ñi ngi ne xale yi bu kenn tëgg. Benn waay wax na ko léegi, 9 mois artistes yi ñu ngi toog mënuñu liggéey. Mais fu ñuy dundee? Li Olof Njaay di wax naa kuy waddoo soo lameñ ba noppee rafle. Te kon moo leen, ah waaw, loolu moo ci am li. 9 mois, 9 mois nga toog ne cocc waxoo, génne woo, amoo xaalis, looy lekk ak looy dundee? Ah, looloo ci am. Nañu bàyyi nit ñi ñu dem liggéey, xale yi toll ci liggéey nañ dem liggéey, ñu bàyyi leen ñu liggéey librement. Parce que bu ci polémique amee itam, moom moo ko indi, te polémique bi ci am yëpp politique la. Politique la boo xamee nii am na ñoo xamee ni xam nañu feebar bi feebaru politique la. Parce que masque yii nii, depuis mu commencé ba léegi mësu dugg sama gémmiñ.
Waaw, bii dina dugg sa gémmiñ.
Ah, benn ngi nii bu mel ni moom, benn ngi nii.
Waaw, mais bii moom Xalwaar la ko jox.
Parce que man socc bii moo ma gënal masque bii. Socc bii moo ma gënal masque bii.
Mais Saliou, bii moom dina dugg ci gémmiñam.
Parce que socc bii li may fajal, masque bii du ma ko fajal. Docteur yi ñu ngi weddi, am na ci ñuy weddi seen moroomi docteur yi. Waaw, parce que léegi maa ngi toog ci benn débat, benn chaîne, ñu ngay wax, ndaw si ma ngay dénoncer gars yi, xaalis bi nga xam ne alors moom la ñu génne ci Covid bi pour ñu ne alors nañu combattre ak li nga xam ne moom la Banque mondiale jox Sénégal de 200 milliards ak lu ko topp. Te ba léegi alors ñoom loolu alors amul fenn fu ñu ko justifier.
Parce que yaa ngi may naan ñàkk yi amul.
Ñàkk yi baaxul. Baaxul. Ñoom nañ ko ñàkk seen bopp ba pare. Ah, ba mu wóor na ñàkk yi baax na, ñu soog ko jël wàcce. Parce que ñoom seen ñàkk yooyu si africain yi lañ ko bëgg a ñàkk commencé.
Dañ ko bëgg a testé.
Waaw.
Ay scientifique ñoo taxaw.
Waaw.
Xool ne xam na ne ñàkk bi mun na aar nit ñi ci Covid bi.
Waaw.
Ñun ñu taxaw ñu ne ñàkk yi baaxul. Ndax ci xam-xam lañ ko teg?
Ah, ki jan ñoo ko teg si, teguñu ko si benn xam-xam. Teguñu ko da mene ay tappale la, nenu ko wone ba pare ne lii wér, lii wér na. Bu fekkente ne wér na, ñu soog ko wàcce si réew bi.
Kon nag mbokk yeeg xarit yi ñuy seetaan ci Xalwaar TV, lii lañ leen indiloon ci suñu émission Jamaanu, ndax tamit xam nañu tolluwaay jamono bi fu mu toll ak Covid 19 bi. Saa su ne dinañ ci dugg. Su ngeen gisee nag changement bi nga xamante ne macha Allah, gis ngeen fi ma génnaat, di sant di gërëm rek xale yi nga xamante ne dañoo taxaw, waa Paco Marketing, ñu ñëw indil ma yére bi ne ma sooy dem reportage dañoo bëgg nga sol ko. Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal. Kon bandiraɓe Halpulaar en yeeɓooɓe Halwar TV, ko ɗum min ngaddanno mon e yewtere mon.
Leen jàmm ci Halwar TV. Su fekkente ni abonné goo ci Halwar TV, ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné foofu ñu bind abonné. Bu ko defee nga bës cloche bi nekk ci wetam, lépp loo xam ne génn na ci Halwar TV di nga ko jot ci sa téléphone. Dafay yombal suñu liggéey, te vidéo yi nga jot nga partagé ko ak say am di jàmm. Halwar TV ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam.